Ma ñëw ci kàddu dëgg. Wa qulil xaqa walaw kaana ala nafsika. Gàmmu gi laa bëgg a waxtaanee, gàmmu ren. Dafa am yu ma gis yu bari yu ma neexul ci gàmmu ren gi. Y a beaucoup de choses yoo xamante ni man Soko No Stress neexuma. En tant que talibé Cheikh, y a des choses yu may déranger. Dafa am yu bari yu may déranger, yu ma neexul. Dafa bari lu ma neexut ci gàmmu ren gi. Ku ne xam na Moustarchidine li sibaani ahlu tarixa tijaniya. Ku ne xam na ni waa kër Seydi El Hadji Malick gàmmuluñu pour seen maam, gàmmuluñu pour seen baay, gàmmuluñu pour seen jabar, waaye dañuy gàmmu. Kan moom gàmmu gi? Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Man Soko nag dama weex dunq, man dama weex dunq. Gars yi, tapote leen, ngeen partagé, ma sécuriser live bi. Man taalibe Cheikh laa, waaye bu dëgg jotee dama koy wax. Merci baby girl. Man taalibe Cheikh laa, waaye bu dëgg jotee, je dis la vérité comme il faut. Man duma naa fekk lii du gàmmu. Man xàmmeetuma Sénégal. Gàmmu naa fekk laa gis, gàmmu seytaane laa gis, gàmmu hypocrisie laa gis, gàmm goo xamante ne tegul ci dëgg, tegul ci yoon. Merci Dash, sama modératrice bu ñaawul bi, merci beaucoup, jërëjëf. Dama gis gàmm goo xamante ni sama xol da cee metti. En tant que taalibe Cheikh, man dama rus, c'est honteux. Dugal leen ay cœur yu vert, dugal leen ay cœur yu vert, ay cœur yu vert. Ma wax leen li ma ressentir man en tant que jullit, en tant que taalibe Cheikh, koo xamante ni Seydi El Hadji Malick la ñu la tuddee. Dama rus, c'est honteux. Dañ ma tuddee borom parasol bi, waaye tey dama rus, rus naa torop, rus naa, am naa gàcce. Woo doomu jàmbur yi ba ñu ñëw, nga war leen wax ci Yàlla, wax leen ci yonent bi, ngay jug di gaaruwaale ci bisu Seyduna Muhammad. Yow moomu naan sa baay dangaa bëgg a régler réew mi. Yow sa néegu baay ak sa néegu ndey amuñoo jàmm, amuñu salaam, te mënoo ko régler, mënoo ko régler. Waa kër Moustarchidine yi ak tarixa seex yi, maanaam waa kër, maanaam sànd kursu, maanaam ñuy topp Serigne Cheikh kiy wax naan auzu billahi min asheytaani rajim, inna anzalnaahu fi laylatul xadri wa ma adraka ma laylatul xadri. Laylatul xadri bis la xayrun min alfi shahri, tanazzalul malaikatu wa ruux wa ruux. Mbokk yi, ngeen gis ni diine lislaam bi muy doog a ñëw, njaboot gi, sunu maam Seydi El Hadji Malick topp na Seyduna Muhammad ay ati at. Lii lañ xamoon ci sëriñ bu mag boobu. Topp na ko ba indil ñu xilaasu zaab. Loolu yëpp amatul léegi. Gàmmu puukaréew moo am, gàmmu tegdil, gàmmu politique. Ñoom jiboowuñu de. Sëñ Moustapha Sy ak njabootu Maam Maodo, maanaam côté bële, ñoom duñu laale. Doom ji jug sol tout noir, di nduroog vampire.
War a wax ci diine, jàkkaarloog sa baay mu juum, yow miy doom nga war a jubbanti sa baay, defoo ko, nga toog di jay sa baay naan kaan mën naa lijjanti réew mi. Waxoo dëgg, waxoo benn dëgg. Mënoo lijjanti réew mi, mënoo lijjanti réew mi. Diine ji ngeen di mbubbawoo di dundee ñaqu taalibe yi, Seydi El Hadji Malick daawu ko def. Sëñ Babacar Sy xamul woon loolu. Njabootu Seydi El Hadji Malick mësuñoo gàmmu ba gàmmu gi jeex ñu koy politiquer. Yéen, vous êtes honteux, vous êtes honteux. Man dama rus, ça c'est pitié. Lii du sax dëgg, lii du sax dëgg. Allo, allo, oui, kooku? Waaw, ça va, maa ngi live nag, maa ngi direct nii. Waa, d'accord, ok. Mais déglu leen kàddu yi ngeen xool ba xam doomu sëriñ war na waxee kàddu yu ñaawee nii. Bisu yonent bi ngay gaaruwaale, bisu yonent bi, juddu Seyduna Muhammad. Waxoo ñu xilaasu zaab bi sa maam daan ñu wax, waxoo ñu avant yonent bi di juddu li xewoon, waxoo ñu diine islaam. Li nga ñuy wax sa maam, sama maam, sama maam ne sama maam lii la def, sama maam lii, li sa maam def wóoruñu. Man dëgg rek laay wax, xooluma lu neex doomu aadama. Bañ naa ko ba léegi man lu am importance moo may wax loo ci Sénégal. Sëñ Moustapha Sy doomam ji du ko yar, kii am na kilifa, kii, kii, kii.
Wax nag bu bëri, jëf néew.
Moo.
Billaahi dinañ régler Sénégal.
Yaa koy réglé yow.
Sa kàddu rek a ñu te.
Moo.
Wax yi bëri na, bàyyi ñu jëf.
Mais gars yi, bu ñu waxantee dëgg, lii gàmmu la. Lii est-ce que gàmmu la? Lii gàmmu la, gàmmu nappante, gàmmu maanaam di menacer nit yi, gàmmu war a wax ci yonent bi, maam di nappaate naan sa baay. Yow dafa yomb nga toog sa kër baay, boo génnee di nga xam ne boo yee la gën a réew, booy ñoo la gën a réew. Tey bu ñu taxawee saaga Seydi El Hadji Malick wala ñu taxaw saaga sëñ Babacar Sy, yow yaa ñu tooñ, yow yaa ñu tooñ. Waxal ci yonent bi, nga wax ci Maodo, nga wax ci Seydi Babacar Sy, nga wax ci borom rawdu bi, moo ñu gënal nga toog woo ñu ba Tiwaawan, taalibe yi jóge partout dans le monde ñëw fekk si la, amoo loo leen di wax ci xam-xam, nga naan leen ko fond politique ak Ousmane Sonko ni nga meloo nag. Yéen a gën a yées Sonko. Yéen ñi bàyyi seen wàlli maam dem dugg ci wàlli maamu Sonko. Sonko duul la man, fen la man, ak di wax ci politique. Politique doomu gor moomu ko, kilifa diine moomul dugg di wax ci politique, moomul naan day jéem a dugg ci affaire de politicien. Da ngeen di yablu seeni ay taalibe, da ngeen di tuutal seen askan. Nguur gi ku ci masa falu, bis day ñëw nga folleeku ko. Waaye dama ni tarixa Cheikh Ahmed Tidiane Sy, ku ci masa toog ci siège bi, tant que deewoo doo folleeku. Yéen li ngeen am xamu leen ko. Yéen njabootu Si Malick, xamu leen li ngeen am, xamu leen fi ngeen bokk. Sëriñ jeex na ci Sénégal, benn sëriñ amatu fa. Ay naa fekk ñooñu jiite, sol ay yére, toog ci ay siège yu ngand, di wan ni yow yaa fi toogal Yàlla, yaa fi toogal yonent bi, te lépp ay duuli kese la. Seen bopp ngeen fa toogal. Yéen a ngi tëdd ci kër yu sedd yi, yéen a ngi tëdd ci kër yu sedd yi di noppaleku, seeni ay taalibe nekk ci naaj bi, lu ñu liggéey ngeen encaissé ko. Yéen a tardeel Sénégal, yéen a jaxase réew mi, yéen a jaxase réew mi. Yéen ngeen war a delloo ci réew mi. Bu réew mi jaxasoowee, ngeen war a taxaw féetewoo jaaxaanaay, waru leen am fu ngeen di far. Waaye da ngay dem waa kër Moustapha Sy, ñoom Macky Sall la ñu faral, xaw ma Sonko la ñu faral, xaw ma Diomaye Faye, ngeen soobu ci politique bi nii, yàpp lu seen bopp. Man damaa ruus en tant que taalibe Cheikh, du ma waxantu, dëgg rek moo ma ñor. Yi ngeen nekk nii man gëmatuma ko.
Barki Seydina Muhammad, da ngeen a ñàkk fayda. Ay kilifa diine yoo xam ne ay magum jëmm lañ war a toog, seen ñaata taalibe ñoo nekk ci réew mi mokkaluñu sax lii di ayatul kursi yu. Taalibe seex yu bëri mënuñu ko. Taalibe seex yu bëri boo leen waxoon tey tey taril fatiha, fa ñuy toog la ñuy toog naan fatiha, fatiha, fatiha. Ku ne xam na ni Seydi El Hadji Malick yonent bi la jokk woon, daan ko topp, daan ko topp, daan ko roy, léppam mu jébbal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yéen nag, yéen ñi des ci nguur gi, yéen ñi toog ci jal bi di mbubboo Seydi El Hadji Malick, yéen ñi toog di mbubboo Maam Babacar Sy, yéen Sonko mooy seen problème. Kon aaxiru samaan jot na, parce que kàddu yi kilifa du ko wax.
Billahi dinañ régler Sénégal.
Muy yéen.
Sa kàddu rek ñu te.
Bandi buy wax. Waa léegi taalibe Seex kañ la am bandi? Ma ne taalibe Seex kañ la doon bandi? Taalibe Seex kañ la doon wëyu? Kañ la doon wëyu? Njabootu Seydi El Hadji Malick dafa am léegi bandi bu ci nekk. Waa ji sol mbaxane bi def affaire de bandi di menacer askan wi. Gouvernement bi toog, politiciens yi toog, kenn du ko jëli këram yóbbu tëj ci prison bi, muy toog di menacer. Ndax lan? Ndax lan? Moustapha Sy mooy sa baay. Ndax lan? Maam Alaaji Malick mooy sa maam. Ndax lan? Seydou Aboubacar mooy sa maam. Donnu sa baay nag, doon sa baay ko gën. Da ngeen a yàq réew mi ci ay puukare, ku nekk di xëcc jëmale sa boor. Dara du ci diine. Da ngeen di mbubboo diine gi, di dundee alalu ñakku taalibe yi, waaye jëmalewu leen kenn ci yoonu Yàlla. Ci seen yoonu maam, ci seen poos ngeen fi nekkee. Muy gàmmu Tiwaawan, muy gàmmu Tuubaa, tey muy Tuubaa muy Tiwaawan, man Soko bu ma doonoon njiitu réew ci réew mi, dama koy interdit. Diine nekk fa, l'islam nekk fa, et politique moo fa ne, puukare moo fa ne. Récupérer xale su jàmbur yi, dem tabaxeeku ko ay jàkk ak ay jumaa. Da ngay jël ay milliards yóbbul ko sëñ bi, ay saagu milliards ñu jël jox sëñ bi. Maam Alaaji Maalik daawu ko def. Seydi Aboubacar xamul woon loolu. Bakar rek dara man aram loo kuma caam Seydi Fagay dema mi si jawaar. Bu doon yéen kilifa diine yi toog Tiwaawan, yéen ñi fi ndes nii, bu doon yéen rek la, man ma gedd taalibe Seex, ma tekki sama màndargay taalibe Seex, bàyyi ko, ndax jaratu ko, jaratu ko. Parce que li ngeen nekkee nii du dëgg, du yoon. Ku leen ko waxul naaféq la, ku leen ko waxul ñemewul dëgg, ku leen ànd ak yéen seytaane la, seytaane la. Guddi goo xamante ni benn guddi la, nga woo àddina bi yépp ne leen ñëw leen ñu màggal yonent bi, ba ñépp ñëw dajaloo, ngeen di màggal seytaane, di gàmmul seytaane. Seytaane, ay seytaane ngeen, du ngeen ay nitu diine. Gëmu leen li ngeen doon, li ngeen doon arrangé wu leen. Nitu puukarew ngeen bëgg a doon. Nguur moo leen ñor, alal moo leen ñor, xaalis moo leen ñor. Yóbbuwu leen kenn ci yoonu Yàlla. Seeni maam ak ko doon def ak seeni baay, waaye yéen nekku leen fii lu dul seen bopp. Jigéen ju rafet fu mu am ngeen jël takk dugal seen kër, xewlu ba mu neex leen ngeen wàcc ko dem jëlaat beneen jigéen. Yéen ay sëriñ ngeen, ay mara ngeen, du ngeen dara, du ngeen tuus. Man nawloowu ma leen. Damaa toog ba mu yàgg benn waaye na ma taalibe Cheikh sëñ Ba soo ko sëñ seko mu sëñ Babacar loo wax ci gàmmu ren gi? Ma ne ko waxuma ci sarab maamam, je m'en fous. Ren sax joxewu ma paasuma gàmmu, man je m'en fous ci gàmmu gi. Gàmmu goo xamante ne gàmmu seytaane la, gàmmu goo xamante ne gàmmu Ousmane Sonko la. Ousmane Sonko la fay waxtaane ak fond politique bi. Waaw, doom ji jug toog naan day menacer sénégalais yi, naan waaw yii ku ko gëm yaa ngi ci ay caaxaan, yii ku ko gëm boo dee Yàlla da lay dóor, Yàlla da lay dóor. Dala naan li nga toppoon du diine, li nga toppoon yaa ko toppoon ci sa nafsu bakken. Gëm ay nit pour lan? Nay ñuy gëm benn njaboot kese, lu ñu am xëppaleen di leen teral ndax ci seen barke maam ñu ñuy fontoo di ñu fowe.
Ci seen barke maam lañ leen di defalee lii yëpp, te mérité wuñ ko, mérité wuñ ko, mérité wuñu lii. Dañu waroon vocaliser wu ci yonent bi, ci gàmmu gi, ñu vocaliser wu ci mawludu nabi, waaye defuñu ko. Dañoo vocaliser wu ci Ousmane Sonko, fond noir bi. Xaalis moo leen ñor, alalu àdduna, xaalis, xaalis la sëriñ yi di jaamu, maraabu yi xaalis kese lañ bëgg. Dañoo bëgg àdduna, oto bu rafet, kër gu taaru, jabar ju jongoma. Gàmmu Tiwaawan amatul de, gàmmu Tiwaawan amatul, amatul. Barki Sëriñ Babacar Sy Malick, gàmmu Tiwaawan de, bu dee lii mooy Tiwaawan, képp ku fa sa doom di dem, mu ngi dem ci lu neexul Yàlla. Képp ku sa doom di dem ci mbooloo yii, mu ngi dem ci lu bon, lu yées, lu yonent bu bëggul, Seydina Muhammad bëggul, Maam Alaaji Malick bëggul, Sëñ Babacar Sy bëggul, Seydina Cheikh bëggul, Ahmed Tidiane bëggul. Waxu leen taalibe yi nañu jël wérd yu xaawil wirdi wa walidin wa zawjatin kawal waladi. Joxewu leen wérd, talu leen ko. Li leen Cheikh bàyyeel nekku leen ci. Man maa leen koy wax, man seen mbokku Tijaan. Seydina Cheikh dafa wax ni bu mbooloo mi dajee, nañu jël wérd jox leen ko, ñu mën a am martaba góor Yàlla ya. Waaye joxeetu leen wérd, da ngeen ko tal? Talu leen ko sax. Yéen wérdu leen, ay costume ngeen di sol, di cravate, di bëgg àdduna. Koo ci gis muy macc ay tuñam, ku ciy wax di dosé naan waaye bismillah, masha Allahu, fa tabakaraat Seydou Aboubacar Sy radiyallahu anhu, di vërës di duul. Gëmu leen ci dara. Li ngeen gëm rek mooy alal ji leen askan wi di jox, ngeen lekk ko, ak politiciens yi ngeen bëgg ñu falu, ñëw tuuf leen alalu àdduna. Ñooñu ngeen di politigal ci seen bisu gàmmu Seyduna Muhammad gi. Alal jënd na góor yépp. Sénégal deseetul benn góor. Sénégal deseetul benn góor. Góor desu fa, waxkatu dëgg desu fa. Naaféq yi ñoo fa nekk, surtout ñu ne ci diina ji, ñoo gën a nekk naaféq, ñoo gën a doon seytaane. Alal la ñuy jaamu, di tëddee jabaru jàmbur yi, di tëddee doomu jàmbur yi, di loqoti lëfal jàmbur yi, ba noppi toog di mbubbawoo diine. Barki démb rek génnee nañ ci góor jigéen bu toogoon fële naan asiru ma labra mina asiro. Yooyu yëpp gëmuñu ci dara. Bu ñu paree dañuy juutu, ñu leen kat ci bun. Xanaa lii jaratul topp léegi. Dem leen ngeen jaamu ji Yàlla. Dem leen ngeen topp ji Seyduna Muhammad, te ngeen bàyyi ñii ngeen topp. Ñii ngeen topp duñu dara, duñu dara. Yàlla amul kër diine ci kaw àdduna. Dañ leen manipuler, gëmloo leen ni ñoo fi toogal Yàlla. Toogaluñ fi Yàlla, seen bopp lañ fi toogal ak politiciens yi. Gàmmu yonent bi nga fanaanoo waxtaanee Ousmane Sonko. Yow da nga yab say taalibe, yow da nga yab say taalibe. Gàmmu Seyduna Muhammad, Seydi El Hadji Malick samp ko, Maam Babacar Sy ñëw jaar ci, Xalifa Babacar ñëw def lu mu mën. Yéen ngeen mujjoo puso bi mu réer ci seeni ay loxo. Mais dafa yomb. Man su ma neexee ma toog, sama doom toog, sama doom ne ma: "Bàyyi, man mën naa régler Sénégal de." Yow yaa mën a meew, dangaa mën a régler Sénégal? Yow sa bopp bu ndaw nga mel ni agresseur. Xaw ma foo doonee wëyu ak bandi, foo jàngee bandi. Ana doomu sëriñ toog di bandi bandi lu? Yow doo bandi, doo wëyu. Toog ci sa watu baay di nappaate dafa yomb. Maye tab dama ne maye xar bisu Tabaski, ñépp mën nañ ko. Yow génnal si sa kër baay nga dem attaqué waa réew mi, ñu noq la ba nga duul. Nga toog ci sa watu baay di mermerlu, di am am lu fit, di am am lu. Yow xaj bu dee bi, ab xaj nga may nuróol, ab xaj. Ndax xaj mooy ànd ak boroom, mu téye ci bum bi, muy gis moroomu xaj mu ko mën a lekk, mu ne fa di bandi bandilu parce que dafa ànd ak patron am. Waaye bis boo tekkee bum bi, nga ne ko demal ca xaj bu mag ba, xaj bi dalay day wàññeeku daw topp la. Xaj bu dee nga rek, xaj bu dee nga. Ñun njabootu Seydi El Hadji Malick mësul am délinquant, mësta am bandi, mësta am wëyu.
Ay nit yu correct dañuy wax ne taalibe Cheikh moo gën a yaru. Waaye tey yàq ngeen deru taalibe Cheikh. Bëggatuma kaa doon. Bu dee lii rek mooy seen diine, man bàyyi naa, bàyyi naa. Man dinaa jël sama xaalis, paas, dem dugg oto. Xamu leen fu ma jëlee sama alal. Ma dem ba Tiwaawan, toog war a déglu wayu Seyduna Muhammad, wala ma déglu wayu Seex, wala ma déglu ñu nettali ma xare Badar. Xoolal rek, bu ñu masaan dem Tiwaawan ba sëñ Babacar Sy toog ci tànt bi di ñu nettalil Ousseynou na mu defoon ca xare Badar ak Maymuna fas ba. Ousseynou naanul, Maymuna naanul keroog. Xanaa ci teeni Kawsara lañuy naani xanaa. Waaw waaw, Ousseynou naanul, Maymuna naanul xanaa. Aywa, ci teeni Kawsara lañuy naani xanaa. Nga gis ni sëñ Babacar Sy daan toog biir Tiwaawan di waxtaan ak taalibe yi, xamal leen xare Badar la fa xew. Man ren dégguma xare Badar, dégguma dara. Sëñ Mansour Sy da daan waxtaan ba mu neex, doo ci dégg Senghor, doo ci dégg Abdou Diouf. Waaye politicien, képp kuy ànd ak ñoom, yow doo, yow nitu fenkat boo koy wër, demal nga seeti politicien. Mooy toog di la duul, di la duul, di la duul ba falu, génn ci la mu doon duul. Ngeen di fan ay politicien. Sëñ Babacar Sy di sa maam, ngay wut politique bi koo ciy àndal yow. Yow ñu war laa topp ndax sa barke maam. Nga bàyyi lépp dem ci mbiru àddina, bàyyi Yàlla nee. Mais gàmmu yonent bi kay, guddi goo xam ne yonent bee ko moom, mais nga ñëw wax ci yonent bi, defoo ko, sa baay defu ko, defoo lu jaadu, sa baay deful lu jaadu. Papa ak doom toog di napp Sénégalais yi, du ngeen tus, du ngeen dara, ay nitu seytaane kese ngeen. Man nawloowu ma leen. Billaahi, ni may waxee dëgg man ci mburit yi, bu ñu ko defee yenn mbiru puukareewu, damay génn ma wax ko, noonu laa koy waxee ci tarixa Seex bi ma bokk. Nawloowu ma leen, nawloowu ma leen, da ngeen maa gàcceel. Xanaa li mooy mawludu Sonko, sallallahu alayhi wa sallam. Mawludu nabi ngeen soppi ko def ko mawludu Sonko. Gars yi, tapote leen, ngeen partager live bi. 100 partage gisuguma ko fii. Te boo amul 100 partage, 200 partage, gars yi dañuy tëbal live bi, parce que li may wax ci ay dëgg, sénégalais ñemewu ko wax. Te duma saaga nday de, duma saaga. Damay ñaawlu li ngeen def ci yoonu tarixa Cheikh. Damay ñaawlu parce que dama jokk ci yéen. Mais dagg naa ko. Man duma dem Tiwaawan, duma dem Tuubaa. Ku ma yilif doo dem Tiwaawan, doo dem Tuubaa. Foo ci dem Yàlla nekk fa, yonent nekk fa. Puukarewu rek ak wane xaalis ak wane ay nag, ay lekk, ay naan, ay waxi politique. Même màggal gi moo fa amoon di sëñ Muntaxa jàkkaarloog Ousmane Sonko di ko xas naan kaan waaw yow mii de, waaw yaa rey Sénégalais yi, yaa leen gaañ, yaa yàq réew mi. Loolu lu ci yoonu sëñ Muntaxa mënta wax ci diine ji, wax ñu Yàlla ak yonent bi ak sëñ Baaba ak sëñ Bamba. Mais lépp moom it da koo teg nee. Kër kilifa diine yi nekkuñu ci yoon, ci wàlli politique la ñu ne, ci àddina. Barki Yàlla, jaamu Yàlla amatu fi, amatu fi. Nit ñi dañ leen di topp rek, billahi, parce que seen maam la woon, ñuy darajaal seeni maam. Kii naan sama maama julli ci géej, kii naan sama maama julli ci géej, sëgg siggi jëkk jëba taq suuf. Dañuy naxaate. Meilleure arnaque du monde mooy religion. Religion yi dañuy naxaate, duñ la wax Yàlla, duñ la wax yonent bi. Te ni mu amee Sénégal nii, amul Europe, amul Makka, amul Medina bi. Waay yow, fi yonent bi dëkk Makka, lii amu fa, amu fa de. Li am Sénégal nii, jël diine ji, jël benn famille moomale ko diine ji, du dëgg du yoon. Barki Yàlla, du dëgg du yoon. Ñeenee nañu seen maama dem ba géej, bato bay daw, der ba topp cay daw, di daw, di daw.
Kiiraama bu doy waar. Man de, bu sama maam julli woon ci géej, man miy sët bi dinaa jël piscine ma lal ko julli ci. Dinaa jël sama basang julli ci piscine, wala ma julli ci dex, wala ma ñëw ci géej gi. Jaru may dugg gaal, damay ñëw ba ndox yam ma fii fii rek, ma lal basang taxaw ci kaw julli. La ca maam sëtu koy jël ba yow man xiyaam. Seen maama julli ci géej, julli leen ci piscine, ñu mën a gëm loolu. Puukarewu jël seen maam di ko waxal lu mu deful. Koo ci ne sa sëriñ dafa dee, mu ni déedéet, sëriñ bi dafa làqu. Ma ne ah, moo yey làqu. Sëriñ bu ñu waxal ay bal yii, yaa julli ci géej, yaa def lii, yaa def lii. Xam naa sëñ ba fa mu nekk ca barzaq mu ngi naan ay waay, ñu ngi may dugal, ay man di liñ may waxal nii. Mais c'est vrai, ah, Méditerranée bii, ku jël gaal dem ba Espagne di nga xam ne julli ci diggu géej yombul. Ngeen bëgg ko def ay dëgg nag. Ma dem Tiwaawan, sama fa ma bokk, man sama kër maam fa ma bokk, mas naa toog Yaraax ca daayira ba, ma yuuxu ala Ahmadin Ibnu Mayib laa yëkkati. Paa bi ko doon wax, xam naa ko, xam turam, ma nga sunu koñ ca Yaraax. Manis xalila yaawu jaabil muhazzabi wal zila yoo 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 sanga ba sa Medina lahat baara samsaduha mujisado bara ino sulbu wa amalo sulbu nabiyullo ahlal dinaani mu bawo. Nga gis paa ba nag jël paaw daayra ba, jël micro ba, kontaan ci man nag, naan Seydi Aboubacar mas na dem yoonu Gàmbi, taalibe seex yi ñëpp naan eskay, ñun ñëpp ñu sol sunu weex, eskay eskay. Mu ñëw ba ci bag bi, Seydi Aboubacar mu ngi toog ci pasero bi, ñu ni ko maanaam bag bi wàcc na, da ngay bàyyi ba ëllëg. Sëñ Babacar ne chauffeur bi: dama bëgg nga jël pasero bi nga dawal ko ci kaw ndox mi. Barki Yàlla, paa bee ko wax de. Sëñ Babacar xolo wax chauffeur bi mu dawal maanaam pasero bi quoi, diggante Gambie ba Casamance, ferry bi pasero. Allahu akbar, Allah, astaghfirullah, maa ngi tuub ci kàddu yu ngeen di dégg nii. Man dama rus sax. Ku ci ne da ngay waxal sa maam lu mu deful, lu yéeme, lu garaaw. Man sama maam bu doon naaw, man su ma màggee damay naaw, bu ma juddoo rek naaw. Kuy naaw ci tàgg, boo juree doom bu naawul jaaxali mbokkam. Lu juddoo ci tàgg bu naawul jaaxali mbokkam. Gëw ma li ngeen gëm ci ay puukarewu ngeen ne. Xoolal ma Serigne Cheikh, balaa ay toog ci chaise day bàyyi ñu jël chaise bi def ko ay or ba mu blanc, def ko or ba mu garaaw, mu toog mel ni ku toog ci chaise bi Yàlla sunu boroom. Takat doom ji nee na mooy lijjanti réew mi, nee ko na lijjanti famille baayam. Famille baayam jubóowuñu. Mu tasi diini ak tarixa seex yi li subbaani ahla tarixa tijaani jubóowuñu, jubóowuñu de, dañuy xëccoo. Waa kër Moustapha Sy ñooñu ak waa kër sëñ Mansour Sy jubóowuñu, amuñu jàmm, amuñu salaam ay ati at. Xam nga lu doon xëccoo? Man maay toog ci xalifa Seydi Aboubacar, man maay toog ci xalifa Seydi Aboubacar. Xëccoo boobu moo tax xool waa kër tarixa seex yi, waa kër Moustarchidine, ñoom dañoo beru, ñoom dañoo beru. Sénégal famille yëpp am problème, famille yëpp am problème. Ñoom kilifa diine yi ñooñu ëpp problème te lijjantewuñu seeni problème. Ñëw dañu wax ay problème, dañuy lijjanti Sénégal. Yow bala ngay lijjanti Sénégal, da ngay lijjanti sa kër baay ak sa kër ndey, mënoo ci dara. Nga ne da ngay lijjanti Sénégal, loo ñu lijjantee Sénégal? Bu leen ñu amer dawaay, may leen ñu jàmm ak ndox mu sedd. Kër goo dugg am na ñu fa juboowul. Yow da ngay toog di gaaruwaale sa néegu baay. Waa kër Moustarchidine yi dañuy toog di gaaruwaale waa kër maam Abdoul Aziz, dañuy toog di gaaruwaale waa kër maam Maodo Malick, waa kër maam Maodo yi di gaaruwaale. Te ñoom kat famille neen lañu, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, famille bi ñoo meññi. Waa léegi lan moo tax léegi ñee di gàmmoo fële, ñee di gàmmoo fee? Parce que àndu leen, bëggantewu leen, da ngeen di gaaruwaalante, du ngeen ay kilifa diine. Muy côté bee, muy côté bii, kenn doyatuma ci. Bu ngeen bëggee dégg-dëgg, man dama leen jéppi, ah, dama leen jéppi. Xaw ma lu ngeen doon. Solu leen comme ni maam Maodo daan soloo, da ngeen bëgg àdduna. Solu leen comme ni sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu daan soloo, daan doxee. Seydi Aboubacar bu daan dox ci mbooloo, bëtam du xool lu dul fu mu jëm.
Yar gi ci mbay moom laa yéem. Comme nan may doon de waxoon. Man jamono bi may doon taalibi Seex dëgg, jamonoy fanada ullaa, ma daan dem ci daayira yi naan muridul xaar mi say xiyallah yu daalu yanaalu bihi bi ayati ma yuraamu. Xalifa ne fanada ullaa a mawlaana mamata. Ba may doon taalibi Seex day tey. Fanada ullaa a mawlaana mamata tarixatuhu wa ma harajo malaamo. Kasamsi fi sawale ala sawale yara ala sa aba malayra. Xoolal, xoolal ay daaru Habibi. Maam Abdoul Aziz, xoolal, bu naroon toog di wax ci Abdou Diouf, day toog di way ci daaru Habibi xulubuna tahwama daaru Habibi xulubuna tahwa. Billaay, yéen a ma gàcceel. Ngeen dajaloo, yaay, papa ak doom, ku nekk di yóotu nguur. Yéen, nguur gi ngeen am ci kër maam Alaaji Maalik doyu leen, doyu leen. Ngeen ni yéenay lijjanti Sénégal, da ngeen ko mën? Mënu leen ko lijjanti. Puukarewu rek, seytaane, naa fekk ut fu ngeen di far, ut ñu ngeen di jàppale ci politique, ut ñu ngeen di waxal. Mais dafa ñaaw. Man dama leen détesté, gëmatuma leen, gëmuma leen. Xoolal, muy Touba, muy Tiwaawan, gëwuma leen. Xam nga kan laa gëm man? Maam Bamba, maam Alaaji Malick, sëñ Fallou, sëñ Babacar. Yéen a ngi dégg, sëñ Saliou sax dama ko bëgg. Góor gi ci ron xay gi nga xamante ni ay sagar dong la daan sol, sëñ Saliou. Jërëjëf sëriñ Saliou. Sëriñ Saliou de bëgg naa ko ci sama xol bi, ndax sëñ Saliou toppul woon àdduna. Man li may gis nii sëñ Muntaxa di ko def nii sax, di ñu koy jal ay valise u xaalis te du wax kenn waxi diine. Mësuma ko dégg mu tari Faatixa bu mokk, mësuma ko dégg mu wax dara loo xamante ni jëm na ci wàllu Yàlla ak yonent bi, lu dul sama maam de laa bëgg. Sama maam, xam ngeen kuy maamamam? Sëñ Bamba. Sama maam, buñ demoon yowmal xiyaam, Yàlla taxaw nii, yonent taxaw nii, sama maam taxaw nii, man ci sama maam laay dem. Man sama maam rek, bëgguma kenn ku lu sëñ Touba rek, sëñ Touba rek. Moom kay mbokk taalibe yi, sëñ Touba rek, pas-pas bi rek, moom sëñ Touba rek. Waxuñu la Yàlla, waxuñu la yonent, waxuñu la dara, dara. Yow boo bëggul sa maam, koy bëgg? Ku yor vidéo bu sëñ Muntaxa toogee di ñu firil Alquran karim bi, di ñu wax waxi Yàlla ki yonent bi, génneel ma ko. Bu ngeen paree ngeen dem Tiwaawan, ngeen génneel ma Moustarchidine yii lu ñu firi ci kaamil ak Alxuraan ci ren gii, ngeen génneel ma ko. Man xam naa ne bu ma nekkoon Sénégal ngeen rey ma. Man dama leen bàyyi parce que ay naafeq ngeen, ay seytaane ngeen, ay iblis ngeen. Seen maama tax ñëpp di leen topp, waaye doxu leen ni seen maam daan doxee, defu leen ni seen maam daan defee. Sëñ Saaliw yaakaarul woon xaalisu taalibe yi, mooy boroom xel kom jaaga, sëñ Saaliw. Sama modératrice bi moom rek la bëgg, dash bay bi, soxna Ayda mu sëriñ Saaliw, jigéenu Mouhamed Ñang. Sëñ Saaliw rek la bëgg. Mu ngi si daara Mouhamed Ñang. Képp kuy woy ci sëñ Saaliw bëgg na la. Sëñ Saaliw ñëpp ko bëggoon. Sëñ Saaliw, man mii dama ko bëgg. Barke Alxuraanu Karim, dama bëgg sëñ Saaliw, waaye bëgg naa sëriñ Fàllu. Mais sëriñ yii de dund nii ci jamono nii, bëgguma leen, accepté wu ma leen, parce que dañoo naaféq. Ku ci faralul Macky Sall, yaa ngi faral Abdou Diouf. Ku ci faralul Abdou Diouf, yaa ngi faral Diomaye Faye, wala yaa ngi faral Sonko. Yaa ngi xeex ak Sonko di ko gaaruwaale ci sa gàmmu, ñii di xeex ak Sonko di ko gaaruwaale ci màggal yi. Ñun Sonko moo ñu moom. Sonko, est-ce que dafa raaw dafa maanaam sëriñ yi sax bu ñu bëggee am buzz ci Ousmane Sonko la ñuy wax. Mais c'est honteux. Ba ñuy gàmmu, Ousmane Sonko judduwul.
Ba ñuy màggal Ousmane Sonko judduwul, waaye ku ci woote sa tànt ba mbooloo mi ñëw, waxi Sonko ngay gàmmoo, waxi Sonko ngay màggalee. Loolu ku fa yóbbu sa addiya, joxe woo ko fi sabilillah, da nga ko def ngir puukarewu, da nga ko def ngir àddina. Jaamu Yàlla du lekk ak naan ak puub dem ci duus ba. Moom kay lekk gi bëri na, naan gi bëri na, moom kay moom si Malick, moom kay màggalu ren gi alaa daw mi na, moom kay gàmmu ren gi. Xoolal te gàmmu yi, xoolal ak màggal yi, góor ñeeg jigéen ñi ñooy dem ba foofu, dem dajaloo ci appartement yi di suus di voler, ñi di tux seeni ay yamba, ñi di tux seeni ay sàngara. Ñu naan est-ce que du ñu dem ziyaara ji xabru ba, du ñu sax dem fa ñuy ñun. Man bi ma nekkee xale, bu ma daan dem Tiwaawan, gàmmu gi guddi gi dañ daan xoole ba fajar, sëriñ bi di waxtaan ci yonent bi ba fajar. Loolu amatul, gisatuma ko. RTS di ko dawal en live. Mais ku ci xewle rek yaa ngi puukarewu, ku ci xewle rek yaa ngi wax waxu politique, ku ci xewle rek yaa ngi teggi yoon bi la sa baay tegoon, yoon bi la sa maam tegoon. Sëñ Saaliw daawul toog di laaj ay addiya, te lu ko waay mas a jox mu jox ko taalibe yi. Mais sëriñ boo xamante ni ay milliards lañ lay jox, nga jël milliards yi dem tabax ci ay xabru, ay dencukaayu néew, ay xabru, ay fu ñuy suul néew, ñu def fa ay or, ay xabru jamaa, ay or ñu décoré, ah, foo xamante ni néewoo fa ne néew, nit ñi di fa dem di fa sànni ay xaalis, ba ngay jël ay peel di ko peel nii. Tiwaawan laa ko gisee ak Touba. Dem naa Tiwaawan, dem naa Touba, jël ay peel nii di peel xaalis nii, di ko peel nii, di ko peel. Cependant ay dof, ay dof jël nañu ay milliards jox ko sëñ bi, te sëñ bi du ci investir lu dul tabax jumaa. Moom kay jumaa ji kay lu ci waay man rek, moom kay sëñ Sall da la koy fay, sëñ Bamba da lay fay, liggéey sëñ bi kay moom kay si liggéey sëñ bi kay. Mais man su ma sañoon, man niñ leen di toppee nii ñu toppee ko sama waa kër maam. Amul ku ci mën a mës a liggéey, kenn amu ci salaire, du ñu xëy, du ñu gontu, fu ñu toog la ñuy toog. Maa moom kay sama maam radiyallahu moo ngay borom kaala gu rëy, kurus gu rëy, toog defe ne yaa ngi ci diine, fekk nekkoo ci. Ñu manipuler la, nax la, gëm la àjjana, dig la ay safara, tiital la, di la wax ay bàmmeel, di la wax ay malaaka, di la wax lu kenn xamul, arnaqué nit ñi. Ñoom rek am jàmm ci réew mi. Réew mu metti bi, ñoom rek ñoo ko yëgul. Kilifa diine yi rek ak kilifa aada yi, ñoom rek ñoo ne ci jàmm. Xaalisu Sénégal bi yëpp mu ngi seeni ay banque. Xaalisu réew mi yëpp ngi si réew mu ngi ci kër Touba ak Tiwaawan. Barki Yàlla, man bu ma doon président, damay interdit gàmmu Tiwaawan, interdit gàmmu Touba, dootul am. Parce que xool, dañuy yàq rek. Te da ngay gis ku dem Touba ba ñibbisi, du julli, du woor. Nga gis taalibe Cheikh bu dem Tiwaawan ba yegg, du woor, du julli, du ziyaare ji. Loolu baax na. Màggal goo xamante ni ak gàmmu yoo xamante ni da ngeen di dajale ci kër yu sedd yi, joxante ay rendez-vous, waaye jox ma sa Snapchat, après nga àgg. Am na benn sëriñ boo xamante ni li mu def ba tas daara ji am Touba, benn xale bu jigéen moo ko tas. Xale bu jigéen bi dafa ñëw dugg ci kuréel gi, ñu dugal ko ci groupe de WhatsApp bi. Waa ji, xale bu jigéen bi dem ba ci jëwriñ bi, vocal ko, jëwriñ bi tontu ko. Moom esti kër ka, jëwriñ bi esti kër ka, mu wax ak jëwriñ bi lu neex, jëwriñ bi tontu ko. Mu dem ca ka ci topp ca jëwriñ ba, séq ak moom, séq ak waa daara ji yëpp nag. Xale bu jigéen bi xëy bis jox leen rendez-vous, ku ci nekk muy la na nga ñëw sama kër ñu séq lu neex. Xoolal ka fa njëkk a yegg si, daa toog tuuti rek, jóorinu daayira ba ñëw. Lu baax la bëgg moom it di jigéen ñi rek lañ la ñu bëgg ñoom. Ah, jigéen ñi rek la ñuy topp ñoom. Xoolal jëwriñ bi ñëw toog, daa joxante rendez-vous ndaw si duggoon ci daara ji. Kooku moo tas daara ji. Ndaw si dafa ñëw rek tas daara ji, dem séq ak jëwriñ bi, séq ak sëriñ bi, séq ak taalibe yi. Xoolal kër ndaw si ba mu joxee rendez-vous, ku ci nekk ci ñoom rek da la jox rendez-vous. Moo tax jigéen moo gën a dangereux. Jigéen soppal tabul wóolu, parce que jigéen bi mu leen di gëmloo ni yéen ci li ngeen nekk gëmoo leen ko, yéen ñëpp caaxaan ci ngeen nekk. Xale bi dafa rafet nag, dafa taaru, taar yi rëy a rëy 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 ba mel ni ex ja gelu Alex Thiam rëy dambal bi, Eva Rose, ni taar yi jekkee woon. Ndaw si ween yi rëy a rëy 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 ba mu mel ni kuy nàmpal ay sàcca.
Xees pecc nag. Noonu la def, daara ji la dugg, jël sëriñ bi séq ak moom, jël jëwriñ bi séq ak moom, jël Baay Faal yi séq ak moom, jël, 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 jël ba jël ci taalibe yi, jox leen rendez-vous. Ku ci nekk nag, ñëpp dajee kër ndaw si. Ndaw si ne leen: yéen seen daara ji daal lii moo ci am. Li ma séq ak jëwriñ moom laa séq ak Baay Faal bi, moom laa séq ak jàngkati xasida bi. Kon daal yéen seen daara ji daal nii la, daara ji daal nii la daal. Kii ñamal kii, kii mosal kii, kii coppati fii, toj ci bii bi. Loolu du diine, du diine. Bàyyi leen yii ngeen topp, bàyyi leen yii ngeen jaamu ji Yàlla. Lu ngeen am ngeen jox ko seen ndey ak seen ay doom, toppatoo seen avenir. Ndaw si keroog la leen dàq ñoom ñëpp, waa daara ji mu leen ne génn leen sama kër. Keroog la daara ja tas. Te ndaw si mu ngi foofu ba léegi, mu ngi ak ay preuve ci sëriñ bi, mu ngi ak ay preuve ci taalibe yi. Billaahi wallaahi wa rabbul kaaba. Man nag ku ma bëgg ku ma bañ laa ci yemale. Su ma paree maa ngi dem nelawi, nekk ci su may inal manaa i la. Ku may saaga yaa xam, ku may xas yaa xam. Waaw, man Yàlla laay topp ak yonent bi. Politicien, jàngu leen Fatiha, jàngu leen alam nasarak, lakk sadarak wa wadana am ko. Yow tabati yaddaa gu ndaw gi rek waxu leen ko yéen. Tabati yaddaa ay secret moo ci ne. Est-ce que xam ngeen ni liggéey sax tabati yaddaa mën na tojal liggéey? Liggéey bu ñu la sànni kortu, ñu sànni la ko, boo jëlee tabati yaddaa abi lahabi wa tabb ma ahna anu maaluhu wa ma kazaba seesla naaran zaata lahabi wa amraatu hammalatul hatabi fii jiidiha hablul lil masadi. Boo ko defee ba muy juróom-ñaari yoon, am na loo koy booleel. Liggéey bu ne sa yaram da koy dindi. Oto buy daw nii, oto buy daw, tabati yadaa rek boo ko juutalee, tabati yadaa, waxuma la nga jàngee ko tabati yadaa abi lahabi wa tabba maa aghna anhu maaluhu wa maa kasaba sayasla naaran zaata lahabi wa imra'atuhu hammalatal hatab fii jiidihaa hablum min masadi. Da ngay commencé fii jiidihaa hablum min masadi di dem, di dem, juutal ko. Xoolal moteur buy tàkk sax, boo ko dóoree, moteur ba dootul tàkk. Du ngeen toog ak taalibe yi nga jox leen ay secret. Bopp buy metti, biir buy metti, yaram buy tàng, salaamun xawlan min rabbin rahim ba muy juróom-ñaari yoon, defal ci kaas nga naan. Waxu leen nit ñi Yàlla, waxu leen nit ñi ay muslaay, jàngalu leen diine, jàngalu leen dara. Ngeen toog, toog ay costume, ay cravate, ay grand boubou, toog di duul naan ay fonds politique, fonds musulman, fonds, ay fonds, ay politiciens, ay waxi duul, ay waxi kasaw kasaw. Ñi leen yaakaar ñëpp ñu ngi ci erreur. Man yaakaaruma leen tey, yaakaaruma leen ëllëg, ndax àjjana mënu leen fa dugal kenn. Waaw, ñi dee woon ñëpp kenn xamul fu ñu ne. Seen sëriñ sax xamu leen fu mu ne, xamu leen ndax mu ngi barzak, xamu leen ndax mu ngi àjjana, xamu leen fan la ne. Fii Yàlla yónni wu fi kenn, yonent bi la yónni woon, xaatimi nabi yi wa imaamal mursalina. Man duma topp baayu kenn. Ba mu dee ma topp maamam, maam ja dee ma topp doom ja, doom ja dee ma dem di topp sët ya. Duma ko def. Esclave la loolu, esclave la, esclave la. Ku ko wax ñu ni tey ñu rey ko. Yéen bëggu leen dëgg. Yow sa seen maama fi nekkoon di doxal diine, di wax diine, nit ñi bëgg seen maam. Seen maam dee na, na mbir mi jeex. Mais da ngeen koy donu, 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 parce que alal dafa neex. Seen maam dundu na ba dee, dugul kenn àjjana. Yéen ngeen ñëw doon ay sëtaati sët naan seen maamay dugalaate àjjana, seen maamay ay Yàlla, seen maamay ay yonent. Man Sénégal cottu ndeyu yi réewaay. Non, man li ma gën a naqari sama àdduna mooy li ma juddoo Sénégal. Man juddoo fi ma juddoo Sénégal neexuma. Réew moo xamante ni yow vraiment ay naaféq la fees, ay seytaane, ay hypocrisie, ay dóoraate, ay teg jël, ay woraate, ay def lu ñaaw, ba pare toog di mbubuwoo diine ji. Ñaata yoon la ñu génnee góor jigéen ci biir kër diine yi? Ñaata yoon lañ ci jàpp lesbienne? Ñaata yoon la kër diine yi di def ay appel vidéo di mballu? Ñun ñu topp leen pour lan? Ñu topp leen ñoom pour lan? Pour lan ñu topp leen? Xoolal sëñ Ahmad Baara, xawma am na benn sëriñu murit bu nekk ci kaso bi, 22 jigéen la jël tëddee leen, ñu tëj ko. Dañ ko tëj 20 ans, lañ ko tëj de prison, xawma 22 ans. Te kilifa diine la. Ah, taalibe yi mu doon jàngal la jël di leen kat, ñii muy kat ci bun, ñii muy kat ci tuun, ñii muy tëddee si ay bakken. Fu am turu ci ndaw si rek, sëriñ yi jël dugal ko fa. Ñii mu loqati leen, ñii mu baaraam leen, ñii mu maccaloo leen ay kooyam. Te nit ñi dañu leen doyloo, yóbbu seeni ay doom pour ñu jàngal leen diine.
Mais boo fa demee, duñ la jàngal diine. Dañ naan la ndax am nga carte d'identité. Boo amee carte d'identité, bu 2029 jotee, bul votel, bul votel Sonko, xaaral ba ñun ku ñu bëgg nga votel kooku. Léegi taalibe yi ñooy samp gouvernement, parce que seeni sëriñ ñoo naan leen votel leen diw, ñuy doog a dem votel kooku. Du ñu ay citoyen, ay nag lañ. Sëriñ yi ñooy choisir. Sénégal dëkku naa féq la. Da ngay gis à chaque fois weer wi feeñ sa Màkka, waa Màkka di woor, waa Sénégal toog ne duñu woor, seen sëriñ la ñuy xaar. Yow yonent bi, dëkku yonent bi, bu ñu wooree kay tabaski tey nga tabaski rek, mais yonent bi tabaski nga ne yow suba ngay xaar, sa sëriñ ngay xaar. Maam Abdoul Aziz Malick ba muy génn àdduna bàyyiwu fi lu ëpp 2000. Sëñ Saliou, maam Abdou bàyyi fi lu ëpp 2000. Sëñ Saliou moom 2500 xaw ma la fi bàyyi, 2500. Sëñ Muntaxa bu génnoon àdduna tey, ñaata milliards lay yóbbaale? Ñaata milliards la fiy bàyyi? Ñaata milliards? Nitu Yàlla dëgg du dajale koppar bàyyi ne du doole yi. Touba mënd maa nga fa, poco poco baa nga fa, wër Tuuba, wër jàkka ja, wër jumaa ja, amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan, pauvre yi ña nga foofu. Touba amul boulangerie bu nit mën a liggéeyee. Touba amul magasin, maanaam usine jën. Touba amul dara, amul fa lu dul jàkka, jumaa ak xabru, maanaam décorer place bu ñu néew yi di fanaan. Loolu de moo fa am. Nga dem Tiwaawan, looloo fa am. Amul usine, amul entreprise. Bayaal bu yaatu rek, sëriñ ba jël ko def ko jumaa. Di ngeen gën a tardé de. Jaamu Yàlla rek ni dala ni da cee mën a développé. Xëy di julli rek, jumaa yi ngeen am doyu leen. Bis bu Yàlla sàkk rek ngeen tabax jumaa te bàyyi usine. Usine fa la taalibe yi di jàngee, waaye taalibe yi ñoruñu sëriñ yi. Sëriñ yi li leen ñor mooy seen jumaay maam yi ak seeni ay néewu maam ñu fay def ay xabru, ay marbre. Yéen du ngeen yeewu? Réveillez-vous. Yow sa bàmmeelu baay, xoolal, mool kese moo fa nekk. Am na ñoo xam ne seen bàmmeelu baay dañ ko muur noonu kese, mais jaral na leen ñu dem ci seen bàmmeelu sëriñ di ko décorer ay marbre, ay marbre. Te li may wax mooy dëgg. Man dëgg laay wax, ragaluma ku Yàlla bind, parce que man xoolal sama bénéfice laay dundee nii. Man damaa dee ba noppi di dox, faalewu ma leen. Dëgg laay wax man, muy Tiwaawan, muy Tuubaa, ku deful dëgg Sénégal ma wax ko. Je m'en fous de ça. Man dëkk bi ma nekk lu waa dëkk la. Fii ku ma fi laal baa nga xuri ma, yoon teg la loxo. Ak koo mën a doon, koo mën a doon, yoon teg la loxo. Te lii mooy dëgg. Jaamu ji leen Yàlla, jaamu ji leen Yàlla, ngeen topp sunnay Seyduna Muhammad. Jaamu ji leen Yàlla te ngeen bàyyi jukkoy Iblis. Jaamu ji leen Yàlla te ngeen bàyyi kër diine yii ngeen di topp. Toppuñu Yàlla, toppuñu yonent bi. Jabar yu rafet rek da ngay gis kilifa diine goo xam ne day toog, taalibeem ñëw, mu xool taatu taalibe bi, taalibe bi am taatu jabar yu mool, mu jël jabaru jàmbur bi ne ko dama lay barkeeloo. Loolu sëriñ la, sëriñ boo xamante ni sa taalibe bu àndee jabaram nga jël jabar ji lekk ko di ko tëddee. Barki dee moo Njaay, am na benn sëriñ boo xamante ne dafa jël xale bu jigéen bi, jamate ko, jamate ko, jamate ko, jamate ko, jamate ko ba muy jamatoo, mu sànni ko ca mbalit ma, yóbbu deret ja, ndax taalibe sëriñam moo ko digaloon ne ko andil ma deretu xale bu jigéen bu amul ndaw, mu rey doomu jàmbur ji. Loolooy seen diine yéen, loolooy diine. Lii mooy diine yéen? Est-ce que lii mooy diine l'islam? Lii mooy diine? Diine toog di duul sa askan, di leen manipuler, di manipuler say taalibe, di leen yóbbu ci politique saa nga yóbbu leen ci yonent bi wala ci Yàlla. Lii mooy diine quoi. Ça va fichier là. Maa ngi tijji antenne bi, ku bëgg a dugg mën nga def demande. Man awma problème, ngeen ñëw waxtaane sujet bi ma indi tey. Man je m'en fous, man dëgg rek laay àtte quoi. Je m'en fous, faruma fenn, kenn yónniw ma. Waaw, dëgg rek. Maa ngi nii, dama taal clim waaye maa ngi ñàkk, kenn xamul lii la. Xaama taxa cootu clim bi. Def leen demande, ma jéegal leen, ngeen waxtaan, ngeen wax li leen metti ci gàmmu gi. Gàmmu gi gàmmu naa féq la ren, gàmmu seytaane, gàmmu iblis. Gisuma ci Yàlla, gisuma ci yonente, gisuma ci Rasululaay, gisuma ci Faatu bintu Rasul, gisuma ci sëñ Babacar, gisuma ci maam Alaaji Maalik. Ousmane Sonko laa ci gis ak njabootam ñu toog, sëriñ bi di gaaruwaale. Xanaa li mooy aaxiru samaan, sëriñ buy gaaruwaale ay politiciens. Yow lu sa yoon ci politique? Sa baay politique la fi nekkee woon wala waxu Yàlla la fi nekkee woon? Yow moomu jàkkaarloog sa baay, toog sa kër baay di bandi bandilu, Booy yee la gën a bandi, gën la xotteeku. Boo génnee sa kër baay, kër baayu jàmbur boo dugg dafa am loo fay wax, ñu tey la ci gat. Ngay jéem a rewantalu akan yow ku la xool xam ne yambar nga quoi. Waaye bàyyi, waaw bàyyi, bàyyi, man ragaluma de, ah ragaluma de bàyyi, man ragaluma de. Boo ragalul, demal ci kër, demal pare nga taal sa bopp. Ah bàyyi, bàyyi, yow laa ci seenan, yow bàyyi, yow bàyyi. Lii mooy diine, diine xeex, diine guerre. Ah looy yow lu sa yoon ci politiciens yi? Yow lu sa yoon yow ci Sénégal bu normalul ak bu normalee? Yow sa kër bàyyi ngi nii jaxasoo, lijjanti woo ko, nga ni da ngay lijjanti Sénégal. Mais naa fekk nga sa njabootu baay ak sa njabootu magi baay ay doomi baay lañ. Munta si diini ak tarixa seex yi ay doomi baay lañu, juboowuñu, amuñu jàmm tey, amuñu jàmm ëllëg. Seen doom ji jug, xaw ma dafa mandi, xaw ma dafa naan sangara, xaw ma dafa tux ay yamba, toog ci réew mi. Xaw ma yow boo jëlee say Jacques Daniel ba ni téet nga xam fooy waxee, nga ñëw ba ci tante tante boo xamante ni Nabil Moustapha lañ ko tantal, nga sos sa tout noir, nga mel ni faqmaan yooyu doon ànd ak ci ngëës, ñëw toog sa baay toog waxu la dëgg, nga ñëw toog naan waaw fii ragal amu fi, ah waaye ragal amu fi, ah. Da nga yow da nga am fit. Yow boo amee fit, demal nga dóor alkaati, demal nga wax, génnal nga wax nit loo warul wax, ñu jàppala noq la ci kaso bi. Sa baay daan nañ ko jàpp di ko dóor ci kaso bi, say maam ci kaso bi. Sénégal sunu réew la, ñoo ko moom. Yow lu sa yoon ci politique? Ngay toog naan mën nañoo régler réew mi. Yow amoo goo 40 ans ngay régler réew mi. Bala ngay régler réew mi, régler sa néegu ndey, régler ndeyu sa néegu ndey, sa néegu ndey, sa néegu baay. Am na problème bu rëy bu fa am, ñàkk juboo moo tax yéen ngeen di dem sànd course, ñee di dem di tàntal nabi fële. Guddi gi yéen ngeen jël bëccëg gi jëmale ngoon. Bu jàmm amoon seen kër, da ngeen koy booloo def ko benn. Doo de Touba sax boo fa demee ñëpp sëñ Muntaxa la ñuy topp. Waaye fii boo ñëwee Tiwaawan, sëñ Mbay Sy Mansour moom la ñëpp waroon topp. Waru woon am màggal gàmmu fii, gàmmu fee, gàmmu fee. Ngeen tas seen kër ndey, tas seen kër baay, ba pare toog naa da ngeen lijjanti Sénégal. Yéen da ngeen ñuy yàpp, da ngeen ñuy yàpp. Dama ni sëñ Mbay Sy Mansour moo fi toogal sëriñ Babacar Sy Malick, sëñ Mbay Sy Mansour moo fi toogal maam Alaaji Malick. Waaye ñàkk koo topp ak ñàkk déggoog moom ak ñàkk jiboog moom, te loolu dafa yàgg de, moo tax ñu beru ut seen cinu bopp, dem ba sànd course naan dañ fay gàmmu. Yow kay boo seen néegu baay bu juboo woon, da ngay dem yéen ñëpp ngeen topp ci ginnaaw sëñ Mbay Si, ndax sëñ Mbay Si mooy sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu. Sénégal amul famille bu fa juboowul, famille bu fa juboo amul. Man mii sax samay waa kër laa gën a bañ, juboo ma ak ñoom billaahi. Te buñ ma laajoon say noon, samay mbokk laay wax ñooy samay noon. Aw ma noon ci mbedd mi. Waa kër Moustarchidine yi, boo leen laajoon kan mooy seen noon, ñin la waa kër sëñ Mansour, waa kër maam Abdou yi juboowuñu. Yow bala ngay lijjanti Sénégal gu tardé ak Ousmane Sonko, doo lijjanti sa kër baay. Lijjantil sa kër baay, sa néegu baay, jàmm amu fa. Te yéenay woote diine. Diine mooy jàmm, jàmm mooy mbooloo, mbooloo mooy yërmande, yërmande mooy ay rahma. Rahma nekkul ci yéen, juboowu leen, bokku leen ndey, bokku leen baay, àndu naa fekk ngeen ànd, àndu hypocrisie ngeen di ànd. Bu ngeen toogee nag, ku nekk di jeter moroomam fleur. Waa Sànd bu ñu toogee ni ñuy waaraatee sax ak waa kër maam Alaaji Maalik yi, maanaam ñu ànd ak sëñ Mbay Si, ni ñuy waxee bokkul. Ñële dañuy wax di rouler ay air, fa tabarakallah wa Seydi El Hadji Malick. Ñoom dañuy bañ a gërëm sax sëñ Mansour sax, duñ ko tudd, duñu tudd sëñ Mansour parce que dañ doon xëccoog moom xilaafa gi. Duñu tudd sëñ Maodo, maam nu ñu koy waxee, maam Abdou Aziz, parce que dañ daan xëccoog maam Abdou. Duñu tudd sëñ Mbay Sy Mansour mi toog ci xilaafa Seydi Aboubacar Sy, duñ ko tudd. Te ñoom nee nañ seen maam sëñ Babacar moo ni woon ku ko woo ci photo mu wuyu la. Man de am na fi benn bis ni laa jàkkaarloog photo bi, lu ne laa ci ñaan sama soxla, waaye ba ma demee la may liggéey dara sottiwu ci. Ak maa bëgg sëñ Babacar. Man xoolal, liggéey mooy may nit góorgóorlu.
Ñafe sa àddina moo la ciy génnee. Waaye ay toog naan damaa ngi ñaan barki Yàlla, ñaan du la may dara. Ñaan du la may dara. Muy ñaan wayjur rek, ñaan ci Yàlla ak ñaan ci sëñ Babacar ak ñaan ci sëñ Bamba ak ñaan gi ngeen war a bàyyi. Ñaan mayewul dara. Ñaanu wayjur mayewul, barke baay mayewul, ñaanu kilifa mayewul. Lii maye mooy liggéey, ñàkk tedd. Moo tax Ablaye Wade xamoon na secret bi. Sénégalais, travailler, toujours travailler, beaucoup travailler et encore travailler. Ngeen jël travailler teg ko nee naan waa sëñ bi rek kay moom, ah sëñ bi kay boo fa yóbboo 1000, bu déwénee nga amaat 200 000, bu déwénaatee ñu leen di nax rek, di leen nax rek, di leen nax rek, ngeen nekk ci. Yéen, vous êtes tellement bête, vous êtes tellement bête. Su ma paree na ñu naan waaw Socrates di ngat nañ katta ndeyam, nañ dëgg ndeyam. Yéen ngeen wax ci yonent ba pare di xeexal seen diina.